Parce que ñii ngi wax rajo yëpp, commissaire Adramé Sarr def na liggéey bu am solo, def na liggéey bu am solo. Ñu ngi fàtte ñi nekkoon sur le terrain, ñi leen doon déglu. Te loolu dafa am solo, ñu jaajëfal leen ñoom ñëpp. La plupart, c'est vrai, il est le commissaire DIC, mais du moom moo mëne enquête bi. Waaw, enquête bi ñeneen ñoo koy mëne. Ñu ngi nekk souvent bureau enquêteur la ñuy nekk. Ñooñu ñooy déglu, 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 bind. Mais ñoom bu ñu paree nag, dañuy rendre compte seen kilifa, muy commissaire bi. Bu ko defee ñu xool yan point lañ nar a topp. Bu si commissaire bi amee xam-xam, dolli leen ne bu ma sañoon ngeen piste côté bi. Buy wax bu ma sañoon ngeen piste boor bi, di nga gis benn lieutenant ne ko wala commissaire, est-ce que du ñu defee nii? Dañ koy waxtaane. Kon liggéeyu groupe la. Donc pour ngeen xamee ko noonu. Donc ñoom ñëpp dañ leen di jaajëfal, mais bëgg nañu ñu gën a sécuriser waat dëkk bi, parce que gis nañu, wax nañ leen ko démb, Géejawaay am na ku kagulu dem dugg kër jàmbur koo xamante ni xaalis la yoroon si bu ma juumul, dem teg ko pistolet. Mooy li ma leen wax barkaati démb ngi doog a ñëw. Ñoom Mame Ndiaye Savon, xam nga maa leen koy wax barki démb, nee naa leen ñoom Mame Ndiaye Savon ak gàngooram ñu mel ni ñoom te ñu nekk si TikTok bi, souvent nga gis ñuy live naan laay laay man rek a jaay, jaay naa 10 millions, jaay naa 15 millions. Nanu arrêté yooyu, parce que defkat yi dañoo am TikTok di seetaan. Fu ñu toog ñoom yoruñu sax 2000 francs. Bu ñu déggee benn nit naan sama bénéfice tey 5 millions la, wala li ma takk sama lam ak sama portable, sama lépp 20 millions la, da leen di jaral ñu wuti ji ay moto, yore nañ seeni goon, dañuy ñëw def descente, tiire fa nit, rey, jël sa alal dem, yaay perte. Xaalis kenn du ko def si magasin. Boo jaayee 10 millions, sa bopp nga ko jaayal, nëbbal ko sa bopp, neel rek maa ngi jaay. Bu ñu xam jaay nga 2000, bu ñu xam jaay nga 3000. Mais xam nga tey nag réseaux sociaux yi ñu bëri tey dañ see dugg. Neewoon naa leen Sénégal bu ñuy doon wut test pour nit ubbi TikTok, ñu bëri duñu am TikTok, parce que xel nit xel munoo toog ubbi sa entreprise, nga toog si TikTok bi naan jaay naa 20 millions jaay. Loolu boo ko defee sax, impôt bi mën na jékki-jékki ñëw tey di la dal. Non, man xam ndax sénégalais yeewul. Merci Pendus. Impôt bi, waa impôt dañuy toog di gis ay Mame Ndiaye Savon di jaay seeni saabu, ñu ne ah, ñii yoruñu dara, ñii seen saabu yi bu ñu jëndee xeme, jënd dugub, jënd pétrole, jënd suukar, bu ñu jaayee lu ñuy am 10 000 la ñuy am 15 000, ñii jaruñu fay impôt. Mais bu impôt toogee di seetaan, mu dégg ñu ngi am chiffre d'affaires tant de millions par weer wala par semaine, impôt bi da leen di dal. Parce que impôt balaa mu lay mën a ne taay mu dal rek mooy yaa ngi am alal, yaa ngi am bénéfice. C'est vrai, seen cantine yi fu ñu am dinañu fay mairie. Loolu mairie la ñuy fay, mooy seen affiche yu ñuy def si buntu yeeg fii chez Mame Ndiaye Savon, numéro téléphone, loolu dañ koy fay mairie. Mais impôt, waaw, fixe bi, loolu sonal journaliste yi, ñu ngi jooy, ñu ngi naan tant de milliards la ñu fayeeku. Yaa ngi dégg fu journaliste faye nag, yow mii di jaay saabu ne am ngay million, da ngay fay de. Kon nag nii nii noppi balaa ngay yàqule di yàqal ñeneen aussi. Ah bah oui, noppi rek. Agresseurs yi duñ la songu, impôt du la songu, catit du la songu. Nit da ngay nit nag, sincèrement parler. Mais comme nu ko gars yi di waxee rek, souvent moom Sénégal laisse tomber. Yi wax ba wax lu ñu nu ñu tëddeeg seen jëkkër démb commencé na sax loolu, yéen a ngi koy gis si réseau yi. Nii laa tëddeeg sama jëkkër, nii la ma def, nee la ma def, laisse tomber. Léegi tamit comme niñ leen di waxee nag, wax dëgg fa Yàlla, ci li nga xam ne mooy insécurité bi fan yi ci dëkk bi, gis nañu police def na ratissage, mooy ramasse, rafle. Rafle nañu de démb, jàpp nañu 402 personnes. Loolu dañ koy war a def, ñu ngi koy def sax souvent, Mais daf si baax tamit. Police gis na fan yi agresseurs yi rakkaaju nanu, dëmm yi jëfaru nanu. Police def na ratissage démb, jàpp na 402 personnes, 100, 200, 300, 402. Ku si nekk ak nag sa problème. Moo tax ñu ne leen, lors que la sécurité publique devient une priorité urgence face à la recrudescence des crimes, la police nationale intensifie des efforts pour protéger les citoyens et leurs biens. Lors d'une vaste opération de sécurisation menée dans la nuit du jeudi au vendredi 30 août, mooy barki démb ak démb, les forces de l'ordre ont interpellé 402 individus sur l'ensemble du territoire national. Dañ leen ne jaajëf, waaye doyut. Jàppee leen ko noonu rek, patrouille leen, parce que ñoo leen ko laajoon, ñoo ne leen police day leen wàcc di def descente, def patrouille. Ah, ñu ngi wàcc di def patrouille nag, dafa baax ñun askan wi yépp nag ñu ne leen jërë ngeen jëf. Day tax ñu gën a sawar nag ne ñii ne woon nañu def, def nañu. Ah, jaajëf, même bu dee xaaruñu ko si ñun tamit, parce que buñ ko defee seen liggéey la, ñoo ko opté. Mais dafa baax nga ne leen joko njal, waaw, merci, thank you, parce que ay risque la ñuy jël ñoom it. Waaw, nee na cette mission orchestrée par la direction de la sécurité de la police a abouti à des arrestations pour des faits, pour des diverses infractions. Maanaam ginnaaw police ba mu defee rafle bi, jàpp na 402 personnes, mais 402 personnes yëpp, ku nekk ak sa problème, ku nekk ak li nga def. Nee nañu 81 personnes pour ivresse publique. Ah, loolu nag faaw ñu wax si de, dégg ngeen de, 80 et quelques personnes bañ leen jàppee ci mbedd bi, dañoo ne tërëf, danoo màndi ba ne tërëf. Te si ginnaaw màndi tërëf yooyu si la ñuy dem di agressé ji, si la ñuy dem di rey. Parce que nit bu màndiwul, defoo dara, am sa conscient, doone yaa ngi dugg kër jàmbur pour rey ko. Mais boo gisee nit a ngi rey ji rek, mu ngi màndi, mu ngi suus. Moo tax tey nag baar yi Sénégal, il est temps ñu wax si. État mooy joxe ay licence pour bar, na xoolaat, na dugg Grand Yoff, Parcelles, Médina, lépp lu fay baar, même bu dindiwut yëpp, na benn baar des wala ñaar. Mais foo tourner bar, foo tourner bar, foo tourner bar, baar yi day waral nag insécurité bi, parce que nit day ñëw jënd sàngaram de tërëf, mandi, yore paakam jami. Te pour mu am lu muy mandé, faaw mu agressé ji, parce que nangul liggéey. Xam nga menuisier bi moom, bu liggéey ba ngoon, daaj armoire, ñu fay ko 500 000 wala 1 million, kooku mën na dem ci select bi jënd sàngaram, ñëw ci biir këram naan, nelaw. Mais waga bi nga xam ne bu xëyee amul lu mu ndékkee, moom pour mu jënd sàngara bu 2000 wala bu 1000, faaw mu jam nit. Te boo xoolee ci biir baar yi, fa la ñuy toog di waxtaan, teg seen biiñ, seen sàngara, di waxtaan naan booy tey fii la ñu war a rëbbi. Képp ku ngeen gis muy agressé, mu ngi mandi. Képp ku ngeen di gis mu ngi agressé, mu ngi tox yàmba. Képp ku ngeen gis mu ngi agressé, mu ngi suus. Nit normal normal doo agressé, sa conscient moo la ko dul may. Donc nag il faut état du Sénégal, ñëpp jooy ko, ñu ngi naan dëkk jullit lañu, 95% de jullit. Il faut ñu organiser waat dëkk bi. Fu ñu koy doore mooy baar yi, bari na trop baar yi, baar yi, baar yi. Waaw, baar yi faaw ñu wàññi ko de, faaw ñu wàññi baar bi de. Bah oui, hein, parce que sinon fi ñu jëm du baax de. Waaw, nee nañ plus de 80 personnes dañ leen arrêté ndax danoo mandi. Ñu ne 10, 10 détention et usage de drogue, mooy lim leen doon wax. 80 personnes yi danoo mandi, ñii sàngara, tëf, suus, 10 nit ay dorog. Ah way, doy na waar. Sept pour coups et blessure volontaire, Mooy dóorante, dajji R4 nit, gaañ kook genre yooyu. Jàpp nañ ci sept personnes. Xeex rek, foo tourné ñu ngi xeex. Jékki-jékki rek xeex si koñ, ñu jékki waa police ñëw na, ñu jàpp leen. Toll nañ sept personnes. Doy na waar. Ñu ne jàpp nañu 39 oto yoo xam ne seen këyit motul. Ñii amuñu permis, ñii amuñu assurance, ñii amuñu visite technique. 39. Ñu jàpp 91 moto. Moto yi moom laisse tomber. 91 moto. Parce que moto yu bëri tey, c'est vrai, am na ñuy cag-cag di daan seen doole di liggéey, mais am na ñoo xam ne moto yi la ñuy jël pour agresser nit. Boo jamee nit, moto ngay yëg. Gis ngeen barki dem ñu ngi leen woon benn vidéo Ouest Foire. Gars yi ñëw si moto, agresse ku ñuy agresse, jël seen moto daw. Jël seen moto daw. Donc mu ngi noonu, 91 moto. Donc mu ngi noonu. Donc police, ñu ngi leen di jaajëfal si loolu, ci liggéey bu am solo boobu. Ci liggéey bu am solo boobu. Waaw, donc nag am na lu ma bëggoon na mujjee, mais balaa boobu, barki démb, frère Aziz Dabala bi nga xam ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay, maa ngi gis ñu ngi may bind audio. Aïda sax mu ngi may audio. Aïda muy raq Aziz, ndeysaan, mu ngi may audio sànq. Mu ngi naan famille bi yëpp ñu ngi ñuy sant, ñu ngi ñuy gërëm. Gis nañu taxawaay beeg yooyu. Ñu ne leen vraiment ñun ñoo leen di sant, di leen gërëm, di leen masaw. Parce que ñun moom, wax dëgg fa Yàlla, dara daluñu, mais yéen la naqar dal, yéen la tiis dal, yéen a gën a perte. Donc jarul ngeen ñuy remercier. Waaw, Aïda audio na ma vraiment di naan Kaliphone, famille bi yëpp ñu ngi kontaan, ñu ngi naan nañ la jaajëfal. Gis nañu tamit Wave bi, mooy yenn gars yi li leen di jàppale. Ñoom ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Yéen ñi si def seen lu mu mënti toll, yéen ñëpp gars yi sant nañ leen, gërëm nañ leen. Waaw, Yàllaa leen di fay. Donc gis ngeen frère Aziz Dabala ñëw na keroog sama live barki démb, il était presque 4 heures et quelques du matin, ñu bari tëddi woon nañu. Moo tax ma bëgg leen tegal audio li nga xam ne moom la wax, nu affaire bi amee. Xëy na am na ñu ko déglu, mais xëy na am na ñoo xam ne dégluñ ko, parce que boobu ba muy dugg fekk guddi na. Léegi dañuy teg audio bi rek, bu ko defee après ma pare jël gars yi nga xam ne bëgg nañ participer comme d'hab, ñu dugg toog ñu waxtaane ko. Ak problème insécurité bi, nu ñu mën a def ba loolu mu deñ, ba rey yu bëri dootuñu ko dégg, jam yu bëri dootuñu ko dégg, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc frère Aziz Dabala, ñu koy nuyu di ko masawaat bu baax. Donc gis ngeen ko, dugg na si live barki dem, mais il était 4 heures, te 4 heures du matin ñu bëri dañoo nelaw. Jox ñu number bi, number bi, waaw, number bi dinaa leen ko joxaat après, number Wave bi, day am solo. Am na ñu fekke wutoon live bi, ñu ngi laajte numéro ñoom Aïda. Donc moo nekk nii. Gars yi, ngeen commentaire ko, après ma épinglé ko. Képp koo xamante ni pare nga pour jàppale yaayu Aziz Dabala wala sëram, famem, numéro bi 78 la, 78 496 78. Satou Dramé, merci, na ne mais le numéro Kali ak yéen ñëpp. Jërëjëf Satou. 78 496 99 67, 78 496. Merci, c'est épinglé bi mu ngi noonu. Yéen ñi nekk diaspora, tur bi bu leen ko laajee, Aïda Ba, Aïda Ba. Lu ngeen am, 10 euros, 20 euros, 50 euros, 100 euros, 1000 euros, lu ngeen am, Yàlla moo leen di fay. Keroog am nañu participer, macha Allah, ba ñu ne woon affaire bi plafonné woon na, mais léegi déplafonné na ko. Donc numéro bi mu ngi noonu, 78 496 99 67. Képp ku si yónnee Wave rek, raqu Aziz Dabala mooy Aïda, xale bu jigéen boobu ngeen doon dégg, moom mooy jot Wave bi direct. Bu ko defee dina si jàppale yaayam, jàppale si famille bi. Donc ñu leen di jaajëfal yéen ñi si participer yëpp. Donc ñu déglu frère Aziz Dabala mu expliquer ñu. Man déglu naa ko parce que maa doon def live bi ak yenn nit fi nekkoon, mais am na ñoo xam ne dégluñ ko parce que il était 4 heures du matin. Donc dañ leen di tegalaat rek. Moom nee na nii la fekkee affaire bi, lii moo si am. Ñu déglu ko, la famille, ñu tapote s'il vous plaît. Ñu déglu s'il vous plaît. Moom Nabou yorul caabi pour ubbi. Tëju caabi.
Dafa tëj caabi.
Moom Nabou yorul caabi pour ubbi.
Déedéet.
Maag moom sax ñoo fi defoon na, maanaam dafa enfoncé buntu bi daal, maag moom, ndax nit ku jaaxle doo mën a xaar ay caabeeg yooyu ay wala ngay xaar menuisier. Ñu enfoncé ba sonn, mënut a nekk ndax buntu encastré la. Léegi na fekk Mbay Sekk moom demoon na étudier menuiserie.
Kan moo wut?